Laylatul xadri, képp ku dogal aji woor ci lekk wala naan ci lu dagan, malaaka yi dana julli ci moom diirub waxtu yi weeru koor wépp. Bu laylatul xadri ñëwee, Seydina Jibril alayhi salaam day julli ci moom, te mooy dañ koy ñaanal njéggalug Yàlla, ni ko borom xam-xam yi firee, muy jullik malaaka yi ci jaam bi. Loolu lépp mi ngi ci biir weeru koor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko Sayyidatuna Aïcha nettalee, nee na ku tabe woon la, waaye fi mu gënoon a tabe mooy ci weeru koor. Weeru koor moom moo gënoon a tabe ngelaw luy riddi, moom moo gënoon tabe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ngelaw luy riddi ci weeru koor. Moo tax itam Sëriñ Tuubaa mu baax mi radiyallahu taala anhu wax na ni moom weeru koor musaana jot, moom nam daan uboo sax da koy wàññi, di saafu xante ak taalibe yi, di leen xiirtal ci lu baax, di nekk ak ñoom, di leen laabire, di leen jox ay xewal yu baree baree bari. Ni ko Sëriñ Chay, ni ko Sëriñ Bachir moom, ni ko Sëriñ Bachir waaye xaca Minanul Baaxil Xadiim, nee na naan ya ak lekk ya moom, muy kafe yaag yu mel noonu, moom taal ba du fay. Noonu la ko xewoon, taal ba daawul fay ba keroog njël jot, muy heure bi ni araamal lekk ak naan. Kon lu am solo la baax a baax. Ba tax am na benn woy boo xam ne wax nañ ko, muy wa luqmatun tasuddu batnul jaa'i afdal min binaay alfi jaami. Wax na ni benn tibub ñam nga jox ko aji xiif moo gën tabax junniy jumaa, moo gën tabax junniy jumaa. Mbokk yi, am na benn xadis bu wax yonent wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na képp ku tabaxal Yàlla jàkka ju toll ni kaaf, kaafum picc, perent am picc, suñu Boroom dana ko tabaxal kër ci àjjana. Képp ku tabaxal Yàlla jàkka, muy jumaa, doon dafa tuut ba toll ni kaaf, am kaaf, Yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. Te wax nan ni benn tibub ñam nga jox ko ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. Kon kooku ab yoolam naka lay toll? Ab yoolam naka lay toll? Xanaa kon de yowmal xiyaam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, bu nit ñi nekk ca tiis ak naqar wa ak jafe-jafe ya, suñ Borom daan woot naan: ana ñi daan liggéeyal julli ñi? Ana ñi leen daan dimbali? Ñu ni ko ñu ñoo ngi nii. Mun yéen wéy leen ngeen tàbbi àjjana ci lu ñu leen di xisaab. Wa xiila in xadara yawmul baari wa duriba suraata fawqa annaari wa kaabadal wara jawaaw xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa shaabu ajmain fa yuhmaruna lil jinaan muslimin bi an yuxaalu lahum umdu janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Yéen ñii daan liggéeyal julli ñi, dañ leen dimbali, di leen jox seen alal, dem leen ngeen tàbbi àjjana, kenn du leen réglé, kenn du leen xisaab, kenn du leen teg benn coona. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneeli weeru koor, ni ko Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey benn xadis yoon di wax ni sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku dogal aji jullit, ab jullit way ku gëm, donte benn tibb la ci weeru koor, suñ Borom dana ko ci bindal jaamuk Yàlla ku goreel juróom-ñaar fanweeri jaam yu gëm Yàlla, te suñ Borom dana nangu ak ñaanam. Képp ku leel benn jullit, donte benn tibb la, suñ Borom ci weeru koor, suñ Borom dana ko ci bindal tuyaabay ku goreel fanweeri jaam, te suñ Borom dana nangu ak ñaanam. Kon loolu lépp ci bokk na ci ngëneelu weeru koor yi nga xam ni mënuñu koo li, mënuñu koo jeexal. Kon mën nañoo jàll ci tomb bi ci war a mujj sax, incha Allah, muy ngëneel yi aju ci wala yool bi nga xam ni képp koy war, Yàlla mi ngi ko fas yéene fay ki ñi daan woor. Xam naa duñ mën a tudd lépp, waaye dañ ci tënk rek ay mbir yoo xam ne incha Allah dana nekk lu am solo ci képp koo xam ne mi ngi muñ ab xiif aku mar ngir jëmme Yàlla, xam ne lii la ko Yàllay fayee. Benn xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni assiyaamu wal xiyaam yashfaani lil abdi yowmal xiyaama. Koor ak julli yowmal xiyaam, ñoom ñaar dañuy ràmm jaam bi. Kon koor yowmal xiyaam day ñëw taxaw di ràmm képp koo xam ni da daan woor ngir jëmmi Yàlla. Comme ni nga xam ni nga ko waxoon léegi, képp ku mooy Yàlla ci weeru koor, weeru koor da koy kalaame ak boroomam. Naka noonu képp ku topp Yàlla, muñ woor ci weeru koor, kooku weeru koor ëllëg yowmal xiyaam day ñëw ci boroomam di ràmmu jaam booba daan woor. Moo tax lu am solo la, xiif bi ak mar bi lu metti metti, xamal li la ci Yàlla fayee ëllëg yowmal xam mooy xiif boobu ak mar bi, muy weeru koor woowu day taxaw nekk jëm fas la yéenee ràmm ci sa kanamu boroom. Moo tax ba tey benn xadis, muy xadis xudsi boo xam ni Mooy xadis boo xam ne Yàlla mi ngi ko jaarale ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla day puukarewoo ñi daan woor ci ay malaakaam. Allahu akbar, lan moo gën a màgg loolu? Ab jaam bu xeebu bu Yàlla bind ci nammeelam ak kàttanam, dem ba di ko yëkkati, di ko puukarewoo ci ay malaakaam, lépp luy waral loolu lu màgg la. Te koor bokk na ci li koy waral, ni ko xadis bi waxee: inna Allaha taala yubaahi malaikatuhu bishaabil aabid fa yaqulu: ya ayuha shaabu taariku shahwatu li ajli almubdilu shababuhu li anta indi kabaali malaikati. Naka noonu day wax naan: unzuru ya malaikati ila abdi taraka shahwatuhu wa ladatuhu wa taamuhu wa sharabuhu min ajli. Yéen samay malaaka, yéen samay malaaka, muy xadis bu mujj bi, xool leen sama jaam bii, xool leen sama jaam bii, bàyyi na bànneexam, bàyyi na xéewlu, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, lépp ngir man. Kon da koy puukare woo ci kanamu ay malaakaam. Moo tax am na benn aaya bu Alxuraan di wax naan: fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu yaamaluun. Am na boroom xam-xam yu ko firee koor, fa kaana amalum as-siyaam. Kon aaya boobu borom bi da ci wax subhaanahu wa taala ni lim dencal benn bakkan xamul lim ko dencal ëllëg yomal xiyaam ci ay xéewal ci lu sedd xolam. Kon loolu lu màgg màgg la. Ba tey bokk na ci ngëneeli koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ni boroom xam-xam yu bari nettali nañ ko, muy àjjana am na benn bunt boo xam ni ña fay jaar ngir dugg àjjana mooy ñi daan woor. Ñoom rek ñooy jaari ca bunt ba tàbbi àjjana, bu ñëpp bu ña woor jeexee ñu tëj bunt ba, mooy baabu rayyaan, baabu rayyaan. Moo tax mu ni: lil jannati baabun yuxaaluhu rayyaan laa yadxulu ila saimuuna wa huwa bi liqaa'i llahi taala fi jisi sawmihi. Am na benn buntu ci àjjana, moom lañ tuddee rayyaan, kenn du fa dugg lu may ñi daan woor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli aji woor ji wala ab yoolam, muy day am ñaari mbégte, ñaari mbégte. Mbégte mu njëkki mooy buy dog dana bég. Mbégte mi ci topp nag moo gën a màgg, mooy buy tase ak boroomam, mooy buy daje ak boroom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: lis-saa'imi farxataani, farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi. Kii woor am na ñaari mbégte, mbégteem buy dog ak mbégteem buy dajeek boroomam. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu baax mi radiyallahu taala anhu wa arda mi wax ci xasidaam gu tedd gam doon wax wanee ngëneel ak tuyaabay ñi daan woor, di leen wax naan: lakum la dal futuuri wa liqaa'i yaa xami furxataani bittiqaa'i. Yéen daal xam leen am ngeen ñaari mbégte, bu ngeen di dog ak bu ngeen tasek seen boroom. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Xam leen ni da ngeen am fa sun boroom ab yool ak fay goo xam ni du dog. Kon sant leen seen boroom. Shaktumullah ala shahri siyaam satadxuluuna jannata doona iyaam. Sant leen Yàlla ci weeru koor, xam leen da ngeen tàbbi àjjana ci lu dul benn xisaab. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneeli weeru koor. Koor bokk na ci résultat bi gën a màgg nag te Alxuraan tudd ko, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla lu mën a jëlee ci koor la, laalakum tattaquun. Te loolu kenn ku ne xam na ko. Ragal Yàlla muy woor nga yow dong nekk sa néeg wala nga nekk ci bërëb boo xam ne kenn gisu la, xiif nga lool, mar nga lool, gis nga loo mën a jëfandikoo. Bu fekk woon ragal Yàlla mi ngi ci moom, mën naa jël jëfandiku bu génni daa woor, waaye ragal Yàlla moo tee mu jël ndox naan wala mu jël lekk lekk. Kon ragal Yàlla googu mu bàyyi xel bi mu wooree, moom la Yàlla bëggoon mu jëmbat ko ci jëmmam ak ci doxalinam ba fu mu toll mën a bàyyi xel ragal Yàlla googu, xam ne am na ku koy contrôler, koo xam ni fu mu toll mi ngi koy gis, te bool na ko ñaari malaka yoo xam ni kiraaman kaatibina yaalamuuna ma tafaluun. Moo tax borom ni subhanahu wa taala ci aaya ban tàmbale woon: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaquun. Ndax lee bu ngeen wooree ngeen jële ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla kat mooy li nga xam ni Moo mën a fegal nit ki ëllëg sawaraw jahannama, moo mën a fegal nit ki itam fii ci àdduna yenn jafe-jafe yi, insha Allahu taala. Kon koor dañ koo waral ngir ñu tàggat ruu yi, ngir ñu defaraat bakkan yi, ngir ñu jubbantiwaat jikko yi, ngir ñu laabalaat xol yi, ngir ñu setalaat ruux yi ak yaram yi. Lépp dañ koy mën a jële ci biir weeru koor. Ragal Yàlla nag, boo ko doon tënk rek ni ko boroom xam-xam yi waxee, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, imtisaalul awaamir wajtinaabul manaahi, wajtinaabul manaahi. Boo leen ci Fathul Mannaan, noonu la ko Sëriñ Tuba andee, mu nekk waxi boroom xam-xam yi. Te ragal Yàlla googu rek mooy li Yàlla soxla ci jaam bi, mooy li Yàlla soxla ci jaam bi. Te wépp yiw, xamal ni buntu ba wala ponk ba mooy ragal Yàlla. Raxsul aqlaaxi taqwallahi, raxsul aqlaaxi wa jimaa kulli xayri wa ni'ma. Ragal Yàlla mooy bopp jikko yi, mooy lépp, moo boole yiw yëpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon ñu wax ca téere ba naan: falaa tarum ilman bi wala shay'an bi la taqwa ilahi, taqwa ilahi naasi jalla wala. Bul def lenn, bul sàkku lenn te bu àndoo ca ak ragal Yàlla, ragal Yàlla mu màgg mi. Ndax àjjana sax li muy rëy rëy ak xéewal yu bari ya ak na mu neexee, ña ko Yàlla dig ñenn la, muy almuttaquuna, almuttaquuna, ñi ko ragal, ñi ragal Yàlla. Daanaka àjjana fu ko Yàlla tuddee ci Alxuraan, danaa ñi ma ko dikk, ñi ma koy prépareel mooy ñi ko doon ragal. Wa'idal muttaquun, wa'idal muttaquun, mathalul jannati allati wa'idal muttaquun, fiha anhaaru min ma'in ghayri asin, wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anhaaru min xamrin lazzatin lisharibin, wa anhaaru min asalin musaffa, wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Aaya boobu nekk ci suratu Muhammad, Yàlla dañu àjjana ja nga xam ne moom lañ digg way ragal Yàlla yi, wax ñeenti dex ya nga xam ma ngi ca biir àjjana, muy dexuk ndox goo xam ni ndox ma amul soppeeku, dexuk soow goo xam ni du soppeeku, dexuk sàngara boo xam ni bànneex ba du kenn du ko naan mu lay indil benn jafe-jafe, ak dexuk lem goo xam ni lem gu sell la. Loolu lépp suñu Borom nee na ak njéggalul Yàlla nag, lépp suñu Borom mi ngi ko dig al muttaquuna, way ragal Yàlla yi. Waa xoorul xiin ak nan mel ci seenub taar, xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ci benn téere muy Tasawudu Subbaan, nee na kenn ci waa jigéeni xoorul xiin, kenn ci ñoom bu tifli woon fii ci àdduna, lor wa egsi fii ci àdduna, bu laalee géej yi, géej yépp dana neex saf sap, benn géej dootul saf xorom. Kenn ci waa xoorul xiin bu tifli woon fii ci àdduna, lor wa egsi ci àdduna, géej yépp day neex saf sap, benn dootul saf xorom. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci téere ba. Kenn rek la wax ci waa xoorul xiin. Naka noonu wax na ni kenn ci ñoom bu tifli woon, àdduna bi lépp day neex, yor xet ku misk. Misk mooy xet gi gën a neex, xeti parfum yi gën a neex. Neen àdduna bi dootu am benn xet boo xam ne xet bu naqari la. Kenn ci waa xorul xiin bu tifli woon fii ci àdduna. Law ba saxat waaxidatun minha faxat fil ardi saarat la miskin yultaxat wa sarat abxur wal abaaru ka asalin kasaaxakat axbaaru. Kenn ci ñoom bu tifli woon fii ci àdduna, kon suuf sépp dana am xetuk misk, géej yi ak dex yi yëpp dana mel ni lem. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa waxee ci téere ba. Waa xurul xiin ñooñu nag, xam ni seen taar ba kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal. Yàlla suñu Borom ñam ko dikk mooy way ragal Yàlla yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ca téere ba ni isit ni wa mahruhunna tixaaullahi fatiriha bi tawbatin min hawa nafsi wa li taati. Canuk waa xurul xiin, waa xurul xiin gin wax léegi ci seenub taar ak seen melo, ku ci bëgg nooy def, fan ngay jaar ba am ko, lan nga leen di cane ngir ñu may la ko? Sëriñ Tuubaa nee na mooy ittixaaullaahi, ragal Yàlla kese. Yàlla mi leen bind nga ragal ko mooy tax nga mën a àgg ca waa xurul xiin. Kon gis nga ragal Yàlla gi nga xam ni moom la lay jàngal ci koor, moom mooy la mën a jëriñ fépp foo mën a dem. Bi tawbatin wa bi islam ila malikin xajaada bil Mustafa kanzil bariyaati. Kon ragal Yàlla gi koor di jàngale mooy li nga xam ne lépp lu waay am ci la ko mën a amee. Te loolu nag mbokk yi, bu doon jëfe nañ ko wala bàyyi nañ ko xel noonu, ni nga bàyyee xel koor gi ci sa digganteeg sa boroom, ba nga génnee ca koor ga wala ci biir koor gi nga di ko bàyyee xel noonu sa boroom, kon problème yu baree bari ci àdduna dana réglé woo.
Bu dee li daganoon ci yow muy ndox mi yaa ko moom, wala mi ngi ci yow, lekk mi ngi ci yow, soxna si yaa ngi ci yéen a nekk, waaye loolu lépp nga wattandiku ko ngir bàyyi xel sa boroom, dangaa ragal sa boroom moo tax jëfandikoo ci dara. Kon boo génnee ci loo xam ni moomoo ko, war nga caa wattandiku, bàyyi xel bu baax, ragal Yàlla. Kon képp koo xam ni day woor ci loo xam ni daganoon na njëkk, di dog ca loo xam ni dafa araamoon, kooku déggul lan mooy koor. Ragal Yàlla gi Yàlla doon wax ni laalakum tattaqun moom amugu ci ab cër, amugu ci ab cër. Kon jàpp naa ne bu doon koor gi niñ ko war a dundee la ko ñëpp dundee, ñu génn ca yóbbaale résultat ragal Yàlla, kon yaakaar naa ni kenn dootul alalam dootul dem te fekk kenn moo ko jël. Kon kenn dootuñu ko nax te fekk dañ koo nax. Kon kenn dootul am benn problème boo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci nit te moom tam jublu def loola. Kon yaakaar naa ragal Yàlla googu moom lu ma doon na bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Istuxaa miftaaxu kulli xayri faala wam xilaaxu kullu dayri. Ragal Yàlla mooy caabi bépp yiw, waaye mooy ngombe bépp musiba. Waaye nag kon koo xam ne amul ragal Yàlla nag, na xam ni kon aw yiwam du am aw yiw. Képp koo xam amul ragal Yàlla nag, na xam ubbil na boppam mboolem li mu buntu ay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ragal Yàlla googu daal lu ma toon a bàyyi xel la bu baax a baax a baax ci biir weeru koor wi. Di ko bàyyi xel bi nga wooree yow dong, lekkoo naanoo ngir sa boroom. Boo génnee itam loo xam ni daganu la, war nga ko bàyyi xel ni kat kala doon gis ba nga nekkee sa néeg, ndox maa nga fa, lekk gaa nga fa, jëloo ko ngir moom, ba nga génne itam kooku moom nga àndalaat ak ñaari malaaka yam la booleel, muy kiraaman kaatibin ya'lamuuna maa taf'aluun. Lépp loo bind, lépp loo wax, enregistré nañ ko, bind nañ ko, te yomal xiyaam moom lañ lay jox mu nekk sa téere jëf. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ragal Yàlla googu ci zahir ak ci baatin, fu nekk ñu wet ñu wetli ko. Yàlla nañu Yàlla wetlee ragal Yàlla goo xam ni duñ def dara lu juyoo ak ngërëmam ak lim bëgg. Kon lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci weeru koor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor mooy ni muy setalee sa ruux ci wàllu ragal Yàlla itam, noonu lay setale sa jëmm ci ay feebar yu baree baree bari yoo xam ne mën na la, mënoon na laa gaar wala gaaroon na la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu tasixu, suumu tasixu, wóor leen bu ngeen wóoree da ngeen wér. Suumu tasixu, wóor leen bu ngeen wóoree da ngeen wér. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki xam nga lekk yi muy lekk muy dugg ci yaramam, microbe yu bari wala virus yu bari foofu lay jaare ci li muy lekk ak ci li muy naan. Bu fekkee néewal na lekk ga ak naan ga nag, kon mel na ni virus yu baree bari mën naa wàññeeku ci yaram. Naka noonu machine bi muy maxidda bi doon toppatoo wàllu lekk gi di ko lijjanti leen la mu jaarale fu mu ko war a jaarale, daa war a noppalu léegi-léegi. Bu ko noppalee ci weeru koor nag dana tax mu gën a sawar, gën a baax, gën a mën a doxe liggéeyam bu baax a baax ci bu ko dee forcé di ko jox lekk goo xam ni da koo ëpp doole. Kon bokk na ci ngëneeli weeru koor mooy ni ngay noppale say, ni ngay amee ak wér, te mooy noppal machine bi daan toppatoo wàllu lekk gi ak yu mel noonu. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam suumu tasixu. Moo tax ba tey loolu am na benn xissa buñ ci nettali, muy benn docteur allemand. Amoon na benn docteur, amoon na benn malade bu ko jaaxaloon lool, lu ne mu dugg ca, faj bu ne mu def ko, analyse bu ne mu def ko, scanner bu ne mu def ko, waaye mënta fexe ba malade ba wér. Xelam dem ca li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, donte moom nekkul ab jullit waaye da daan gëstu. Mu dem ci xelam, xelam dem ci xadis bi ni waxoon ni wóor leen bu ngeen wóoree wér. Mu jël malade boobu daal koy résimal, maanaam bàyyi lekkam, bàyyi naanam, di ko xool, arrêteel ko. Dajaa teg ab diggante bu néew rek, incha Allah mu gis ni malade ba wér na. Mu dëggal li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, wóor leen da ngeen wér. Moo tax loolu sax ñu baree bari fi nii xam nañ ko, wàllu médecine la lu gis la, nekk lu ñuy théorie di dem. Bari na ñoo xam ne bu ñu amee yenn feebar yi, bu demee médecin bi lu leen di wax da ngay régime, bàyyi lekk nangam, bàyyil reer, am ñu àgg foofu, bàyyil lekk, bàyyi lekk, bàyyi lekk. Kon loolu luy wane la woor day joxe wér gi yaram, suumu tasixu. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Waaye loolu nag wóor leen ngeen wér, bu fekkee ni benn lekk nga waroon lekk ci guddi gi, la nga waroon lekk ci bëccëg gi lépp nga lekkaale waat ko ci guddi ga, kon est ce que lin sàkk woon ci yow da nga ko mën a am ak wér ga yaakaar dañ ko mën a am? Déedéet. Au contraire, day mujj safaanu sax, day mujj safaanu sax. Ndax benn lekk nga daan lekk ci suba gi wala bëccëg gi wala guddi gi, nga bëgg a boole ñetti lekk yooyu yëpp ci génn guddi, loolu xam nga ni moom la muy jur mooy safaanub wér, te mooy wéradi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon itam xam ni ngay lekk ci weeru koor itam luñ jàngale la, luñ xam, luñ war a xam la ngir mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Illa bi yoon di wax sallallahu alayhi wasallam ni wóor leen ngeen wér. Kon loolu lay ajuwaat ci wàllu lekk gi. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor muy day damu bànneex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni benn maanaam waxambaane wu toll ci mën a am soxna na wuti soxna, waxambaane wu toll ci mën a wuti soxna na wuti soxna, wala ku toll ci mën a wuti soxna na wuti soxna. Bu ko mënul digal naa ko nay woor, bu ko mënul nay woor, ndax woor gi dana mën a damu bànneex bi, du ko àggale ci def lu Yàlla tere. Kon gis nga koor junna la, ab pakk la, day dox diggante nit ki ak mooy Yàlla, day dox diggante nit ki ak def loo xam ni Yàlla da ko tere. Kon xam naa loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, mu nekk ab jumtukaay wala ab médicament boo xam ni bul mën di jëfandikoo la ngir di damu bànneex yi, wala moo àggale nit ki ci def loo xam ni da koy andil mbugalum ëllëg yomal xiyaam, wala yaasu billah. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneeli weeru koor. Naka noonu bokk na ci ngëneeli weeru koor muy képp ku ci saraxe, suñu borom day ful sarax ba ful goo xam ne dana wuute ak bu nekkul woon weeru koor. Moo tax yonent wax sallallahu alayhi wa sallam afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadan, sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor, sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor. Moo tax waxoon na ni képp ku dogal aji woor, suñu borom dana ko defal yoolub ka woor te du wàññi ci ab yoolam dara, ni nga ko waxee woon incha allah ci li jiitu. Moo tax wax na ba tey ni képp ku dogal aji woor wala mu jox ko lum lekk wala lum naan ci lu dagan nag, malaaka yi dana julli ci moom diirub weeru koor wépp. Ngir tënk rek incha allah liñ jotoon a waxtaane mu ne nan bàyyi xel bu baax a baax gan gu màgg gi di weeru koor, nga xam ne képp ko Yàlla mayoon nga mën a gis lay xew ëllëg wala ña nekk ca barsaq nin amee yéene delluwaat àdduna ngir fekk weeru koor, boo ci tollee yow doo ko sàggane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñaar perte na, perte na, perte na. Ñu ni ko kan ak kan? Mu ne muy ki fekkee dund ak ay waajuram te amul àjjana ci ñoom, kooku perte na. Ñu ni ko ak kan? Mu ni ki fekkee weeru koor ba weeru koor jeex te mu ci àjjana, kooku itam perte na. Kon lu mat a bàyyi xel bu baax a baax, ñoo xam ne weeru koor weer wu tedd la, weer wu màgg la. Koor mooy li nga xam ni jaamu Yàlla yépp borom bi subhaanahu wa taala man na ni moom rek la ci Yàlla dindi, ni moom moo koy fayal boppam, moo koy fayal boppam. Yeneen jaamu Yàlla yépp man nga ni Yàlla da koy xaymaloo ay malaaka, wala sax mu wax leen ñu fay ko ci mbaaxam jaare ko ci ñoom. Waaye weeru koor daal Yàlla wax na ci xadis ni ko yonent bi nettalee sallallahu alayhi wa sallam ni koor man la ñeel te man maa koy fay. Wa ana lii wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi, man maa koy fay. Dafa wax ni xadis ba bépp yiw wuñ def danañ ko ful 10 yiw bam toll ci 700 yiw, illa siyaam, bam des koor. So koor moom fa innahu lii wa ana ajzi bihi, koor moom man maa koy fayal sama bopp. Mbokk yi, jaamu Yàlla goo xam ni bu ko Yàlla fay jaam bi moom moo koy jox ci misaal, wallahi masul ala, moo koy jox loxo ak loxo, lu màgg màgg la te mooy weeru koor, te mooy koor. Naka noonu doon nañ ko junju muy gémmiñu aji woor mën naa soppeeku, waaye yonent bi lan la ci Yàlla wax borom bi subhaanahu wa taala? Nee na gi yonent bi nee sallallahu alayhi wa sallam, giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, wala si nafsi bi yadi, giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, la xalufu fami saim atyaba indallahi min riixil miski. Giñ naa man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soppiku gémmiñu aji woor moo gën a neex fa Yàlla ci xetuk misk. Xetuk misk mooy xeti parfum yi gën a neex. Nee na gémmiñu aji woor ni muy soppeekoo noonu moo gën a neex fa Yàlla ci xetuk misk. Kon nattuwaay bi ma nga fa borom bi subhaanahu wa taala, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon koor moom ay ngëneelam bari na lool. Weer woo xam ne ci lañuy ubbi bunti àjjana yi te duñ ko tëjaat ba keroog weer wa jeex. Weer woo xam ne dañ ci ubbi bunti sawara yi te kenn du ko tijjiwaat ba keroog weer wa jeex. Weer woo xam ne noon bi gën a màgg nekk njiitul ñee dem ca safaan muy sawara muy iblis dañ ko ciy jéng. Kon weer la wu màgg màgg woo xam ni ku Yàlla taw fii xal nga fekke ko war nga cee góorlu sa kemtulaay kàttan.
War nga cee def loo man. Niñ ko waxee woon, bépp sujjóot boo ci sujjóot, suñu Boroom dala ciy bindal tuyaaba ju baree bari. Bépp sujjóot boo ci sujjóot, suñu Boroom dala ciy bindal, dala ci tabaxal kër ci àjjana. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax ci weeru koor. Kon li ci jiitu mooy gannaaw boo sellalee sa yéene, mu yéene ju sell, nga fas yéene woor weeru ngir jëmmi Yàlla, nga sàmmoonteeg teggini weeru koor, te bañ koo def koo xam ne yàkkamti nga dog jot ba nga dog, wala yàkkamti nga weeru koor wi jeex ba nga nem ci leneen. Déedéet, amal xel mu dal, amal cofeel ci weer wi, doonte neexu la, waaye bu ko wane mukk mukk ci ñi nga xam ni dañ koy def léegi-léegi. Loolu mat a bàyyi xel la baax. Kon day tax ngëneel yi nga xam ni weer wi làmboo na ko, man Yàlla mën na la koo xañ. Kon wooral ngir jëmmi Yàlla te nga sàmmonte ak sart yi nga xam ni moom lañ digle ci koor. La ca jiitu muy sàmmonte heure yi nga war a lekk booy xëdd, heure yi nga war a dog booy dog, ak li nga xam ni dañ koo day yàq koor, ak li nga xam day sib, dañ ko sib ci koor. Ginnaaw ba nga xamee farata yi ak sunna yi niñ ko leerale woon, lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Ndax lépp looy def rek te jaare woo ko fi nga ko jaarloo, mën nga caa sonn, mën na caa sonn lool te du am lañ ci bëgg. Moo tax koor itam lu mat a bàyyi xel la bu baax. Du caagi ne xiif ak mar bi kese, lool kese du koor. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni ab xadis la sax, baraana bari nañuy woor ñoo xam ni amuñu ci koor gi lu may xiif ba ak mar ba, xiif ak mar. Ndax ni nga téyee sa bopp ci xiif bi ak mar bi, noonu nga war a téyee say cër ci loo xam ni Yàlla da ko tere. Moo tax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñaari jigéen ñoo xam ni dañoo wooroon ba digg bëccëg ñu sonn lool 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 lool. Ban sonnee ba jàpp ni mënuñoo àggale koor gi, ñu yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñaan ko ndigal ngir mën a dog. Ban yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox kan yónni woon lu mel ni ab bool wala siwo, ni ko boo demee nga jox leen ñu looju wàcc, ñu looju daal di wàcc. Ban ko joxee ñooña, ku njëkk commencé di looju di wàcc, di looju di wàcc, di looju di wàcc. Lan lay looju ak a wàccu? Mooy deret ak ay suuxi ndawal ba ndab la digg. Keneen ka itam commencé di looju di wàcc, di looju di wàcc, comme la ku njëkk ka doon wàcc, muy deret ak yu mel noona ak la ci ànd, ba mu fees, ba mu fees. Ban ñëwee wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaaxal leen lool. Yonent bi lan la wax? Dani ñoom kat dañoo wooroon ci li leen daganoon, daa di dog ci li leen araamoon. Loolu mooy lan? Lekk ak naan moo daganoon ci ñoom, ñu woor bañ koo lekk bañ a naan. Waaye derub seen jàmbur, derub jàmbur, derub ab jullit, seen mbokku jullit dafa araamoon ci ñoom, waruñu ko woon a tudd, waruñu ko woon a yàq fu mu nekkul. Ba pare ñoom dañoo toogoon doon jëw, di jëw, di jëw, di jëw. Moo tax loola soppeeku woon ci seen biir lu mel ni ku doon lekk seen yàpp, ni ko Alxuraan jàngale. Nee na kan moo bëgg lekk yàpp moroomam? Ñu ne ko kenn bëgg ko. Mu ne mooy kii jëw. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon koor yëmul ci lekk, bàyyi lekk ak naan, waaye téye say cër, te ba ci jiitu mooy làmmeñ, mooy bi ci ëpp solo. Ndax làmmeñ moom bari na lum tàbbal nit ke ca tàbb ca fa gën a suufe, bari na kum tàbbal nit ca sawara, ni ko Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bari na koo xam dana wax waxi caaxaan, waxi mbóorante, jàpp ndey comédien rek, te dana ci am, dana benn kàddu rek dana tax mu am 70 nawet ca sawara. Loolu ab xadis la. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, mooy ni ngay sàmmonte ci ñàkk lekk ak ñàkk naan, nga sàmmonte noonu itam ci say cër, mooy tax koor ga mën la jariñ. Fa sawmu an yasuma kulla udwi, koor mooy sa cër yépp woor, koor mooy sa cër yépp woor, mooy tax ragal Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla diggee woon ci weeru koor yi ñu mën koo am. Kon daal loolu lu mat a bàyyi xel la ci bu baax a baax ci weeru koor. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala fi ñu wàcc suñu kàddu, lépp loo xam ni weeru koor yi làmmoo na ko ci ay ngëneel, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Luñ ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lépp luñ def ci ay rëcci rëcci, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te defal ñu ñu bokk ci nga xam danañ ko fekke déwén ci barke bi Yonent bi, barke bi Serigne Touba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.